Salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum internet, mbokk internet Allô Sénégal ñi ñuy suivre seen émission Ndaanaan. Tey nag dañoo ñëwoon seetaan seetiwaat suñu benn suñu waay, suñu xarit, suñu copain muy Momo du Peuple. Gannaaw bañ la nuyoo Momo, ñu ngi lay bàyyi nga nuyoo sax lañ lay wax, ñu ngi lay bàyyi nga nuyu mbokk internet yi ak sa fans yi nga xam ne ñu ngi lay seetaan ci Allô Sénégal.
Salaamaaleykum gars yi, salaamaaleykum gars yi, maa leen di nuyu ku nekk sa tur ak sa sant, di leen sant bu baax a baax a baax, di leen wax ni bisimilah ci kër gi.
Momo, di nga suivre actualité?
Bu baax, man chaque jour heure bu ma yeewoo rek ci kii internet bi laay nekk di suivre rek.
Tey gis nañ li nekk au top. Li nga xamante ni moo nekk actualité tey di vidéo Adamo bi. Nga xamante ni xam nga Adamo.
Waaw, xam naa ko bu baax, dama koy suivre bu baax a baax.
Nga xamante ni nag moom moo daan tas vidéo gars yi. Tey nag vidéo moom moo dugg. Lan nga ban interprétation nga am ci loolu?
Waa xanaa di ko nuyu rek moom ci jëmmi boppam, parce que tamit nit la rek. Lépp lu mu munti def moom la neex. Lépp lu mu munti def tamit moom la neex. Te maa ngi dégg ay sëriñ tamit di ko jéem a menacer ay ci ay liggéey ak yooyu. Adamo boo ko xooloo nu mel sax nga xam ne liggéey du ko jàpp. Boo ko xoolee nu mel, nga xam ne liggéey du ko jàpp.
Est-ce que da nga koo essayé liggéey?
Non, man dama kaa bëgg.
Nga ni?
Dama kaa bëgg. Su ma ko mënoon conseiller mu bàyyi, am na yenn yoo xam ne yu muy def. Su ma ko mënoon conseiller dama koy conseiller mu bàyyi.
Yow est-ce que du yéen ñii la Adamo di woo ngeen koy surveiller ay arrière am di ko liggéeyal?
Ay Adamo mosuñoo wax man ak moom, mais man sama jëmmi bopp dama kaa bëgg. Bëgguma ko nag ngir yu muy waxat ak yu muy publier yu jigéen ñeeg yooyu, mais ku nekk di nga ko gis bëgg ko. Dinaa la xamal leen de. Nekkul nit kuy daanu sax. Comme liggéey ko mu wàcc ak ay bësam wàcc ak Adamo, lépp lu mu munti def day jëm ci kaw. Te boo gisee maanaam vidéo bi mu simmeeku, loolu nag waru ko woon def. Mais boo gisee mu def ko, da doon setal boppam. Parce que koo fekk ne ko da ngaa damaa yor sa vidéo ngay sekk ak ku góor rek, mu simmeeku taxaw génn ay awraam naan la xolal bii ak bee nuroowuñu, xamal ni moom lam la doon wan ak lañ publier bokkul, ay tuumaal la rek. Moom da nga ko doon jaay dee, mu war la ni moo la gën a dee.
Léegi yow boo koy conseillé, lan nga koy conseillé?
Su ma koy conseillé, leen laa koy conseillé, mu xoolaat boppam bu baax a baax a baax, te lépp lu muy def mu xool ko ba pare, parce que moom am na ñu ko bëgg, am na ñu ko bañ. Man mii di la wax ak man dama kaa bëgg.
Kon gisoo ni moom dafa am mystique?
Waay yéen da ngeen di foog ni nit da ngay jig saay rek bind ko, xaatim ko, dugal ko fenn mu jàpp. Kala wax ni moom ay maamam nekkuñu ci ginnaawam, kala wax ni moom amul àndandoo.
Mais ay maamam it buñ nekkoon ci ginnaawam duñ d'accord ci li nga xam ne moom lay jëfee.
Xoolal, gis nga Yàlla bu sàkkee nit ba pare nii lay mel, nit mënu ci dara, te nit mënu ci dara.
Kon daal gëm nga ni Adamo am na ñu nekk ci ginnaaw.
En tout cas daal du nit ñëpp la ñuy liggéey mu jàpp. Te boo ko xoolee moom ci jëmmam, li ma la wax essayé ko, gaa yi xam xaatim nañ ko xaatim dugal ko tëj ko nga xool xam dina jàpp. Man gis ma nii rek du question dama ko bëgg rek, xooluma ay mbiram di xool naa ay mbiram, nit mënu ci moom dara. Amaana nag nu muy def am na lu ma ci naqari. Am na lu bëri lu ma ci naqari.
Àndoo ak moom ci lépp.
Ànduma ak moom ci lépp, mais tamit bañu ma ko, nit laa rek. Bañu ma ko, mais ànduma ak moom ci lépp.
Mi ngi noonu. Léegi dañ fi ñëwoon keroog nga am loo ñu wax ci mat Sénégal bi demeewul noonu. Tey nag dañu ñëw ngir nga wan Sénégalais beneen sa beneen facette. Nekkul ni xamal leen que ni nekkoo rek ci match yi, mais yaa ngi ci leneen ak leneen. Tey lan nga ñuy indil lu yéemaane, comme que sénégalais dafa bëgg ko jommal, ñu bëgg nga jommal ñu tey.
Gis nga ay affaire miracle, comme ay luxus xaalis ak ay yeneen ak yeneen ak yooyu yëpp amul njëriñ. Xam nga ba moo ci am njëriñ? Nit ki am problème nga faj ko, nga ñaanal ko ba loolu nangu. Mais ay miracle ak gis nga luxus. Man def naa ko, gis nga vidéo bi. Def naa ko duy pan ba mu fees dell ak xaalis, mais yooyu ni koy jëndee moo salte. Te man damaa bëgg lépp loo xam ne neex na Yàlla ma koy def, lu neexul Yàlla du ma ko laal. Am na yoo xam nag denc naa ko fi.
Comme yan? May ñu ci yi nga denc. Waaw, may ñu ci yi nga denc, may ko mbokk internet Allô Sénégal yi. Kon mi ngi noonu mbokk internet, lii lan la kaas? Mbokk internet Allô Sénégal, tey nag Momo dafa mel ni yaramam dafa tàng ndax gars yi topp ci ginnaawam gisoon vidéo bee ñoo doon kaas, mu mel ni dafa ngànnaayoo ab kaas moom it. Momo, lan nga nar ci kaas bi?
Ah, loo ci bëgg rek, loo ci loo gis ne yow loo gis.
Il est kaas mu ñu defoon ndox la naan ba ndox mi jeex.
Waaw, est-ce que duñ naan kaas?
Te Momo da ngay wax lu mën a nekk tamit.
Waaw, xam naa loolu mënut a nekk.
Waaw.
Mais yow instant bi loo gis ci kaas
Kaas bi kaasu verre la. Yéeyal ma kaas bi kon. Ndax gis nañ fi déet, gis nañ fi ku daan yéey kaas. Yow nu ma xool ba xam mën ngaa yéey kaas bi Momo, te damay bañ nag. Boo ko yéeyee mu gaañ la nga ni maa la ko yéeyloo.
Waaw, baax na, am benn problème.
Te yéeyal ñu kaas bi Momo.
Mbokk internet Allô Sénégal, mi ngi noonu. Bu fi wax nag maa la déranger, dégg nga? Ah déet déet, Momo, lii yéeme na de. La ilaha illallah. Waaw Momo mi, Momo, sa yaram tàng na tey de. Lii de Allô Sénégal rek la ko mën a jox. Laa ilaha illallah. Kon mbokk internet Allô Sénégal, ñoo gisandoo. Ñun dañoo jommi ñun Momo. Lii ñun lii mësuñu ko gis daal. Xam nga ñun daal dañ ko daan gis ci télé bi.
Ay, yii du dara.
Gis ah.
Du dara, yii moom du dara.
Momo, lii garaaw na de.
Yii moom du dara. Du dara.
Momo, lii noo ko defee? Lii dafa am téere booy takk wala?
Non, ay jaat la rek looy tufli ci kaas bi kii. Boo xasee tufli moom, boo ko xasee yéey moom ci sa biir gémmiñ dara du dagg.
Man nii mën naa koo def kon man.
Ay ca bu la neexee léegi.
Su ma takkul téere, takkuma dara.
Doo takk téere, looy jaat la rek tufli ci kaas bi.
Mbokk internet Allô Sénégal, bu émission bi jeexee ngeen xaar ma.
Incha Allah.
Dinaa ko yëy. Kon Momo, lan ngay tàggatoowee?
Ah, xanaa di leen nuyu rek, di leen nuyu te di leen ñaanal aussi, di leen ñaanal jàmm te Yàlla ngeen fi yàgg rek te liggéey bi gën a dox rek incha Allah, te Yàlla musal leen ci cat.
Momo, tey ñun man maa ngi ci kaas ba léegi, man mënatuma tàggoo sax man. Léegi kaas bi lii rek nga ci yor wala am na yeneen yoo ci mën?
Non, lii rek laa ci yor moom, wax dëgg fa Yàlla, lii rek laa ci yor.
Kaas bi.
Waaw.
Man de kaas bi yéem na ma ba léegi de.
Ami du dara. Nan la mu nit mun a takkee tiira dagg boppam daggul? Ah, noonu la rek.
Yaa ngi ci kon yow da ngay liggéey ci tul yeeg yooyu ba léegi.
Non, tur moom defaruma ko.
Ah.
Defaruma ko moom, wax dëgg fa Yàlla. Aw ma ko sax te du ma ko takk. Dafa am gàllaaj yoo xam dayoo ma ko dara.
Lu tax loolu?
Lu nekk am na lu muy jëriñ, boo demee ca ña koy defar xam nañ ko.
Tul waaw, tul ah xam nañ lu muy jariñ, mais lu tax doo takk tul?
Du ma ko jëriñ, est-ce que du ma um?
Kon tul day umaate.
Ah, est-ce que du ma um man laa wax.
Kon tul dafay déet yow.
Est-ce que man du ma um?
Am na sëriñ yoo xam ci tul la ñuy liggéey.
Ña koy defar, est-ce que ñoo ngi koy takk?
Am na ñu koy takk kay.
Ña koy defar, est-ce que ñoo ngi koy takk?
Du ñàkk dañ koy takk.
Maa ngi lay wax dara.
Waaw.
Pour nga xam ko. Ñiy liggéey ci wàllu yooyu sax laa la wax.
Waaw.
Doo leen gis ñu takk dara.
Duñ takk dara.
Ñu ci bëri ñiy liggéey ci wàllum ñaan duñ takk dara. Sang moom dañ ko def.
Waa léegi kon da ngaa bëgg wax ni tul daal day cata, day indi cat.
En tout cas man du ma ko takk.
Yow doo takk, lan moo tax doo takk tul?
Dama kaa bëggul.
Kon tul dafay indi cat.
Am na ñu ko bëgg.
Dafay kii nit ñi.
Am na ñu ko bëgg, man bëgguma ko.
Ah, yéen sëriñ yi liggéey ci cat nag, Momo nee na seen loolu caaxaan la. Ndax loolu nga fi wax.
Waxuma loolu de.
Kon lan?
Waxuma loolu. Ku nekk am nga sa bëgg-bëgg. Man takkuma téere, takkuma dara.
Mais yii nga def nii sa dënn beeg sa kii yi, lii la?
Waaw, yii nag ay bagage maam la, ñoo ma ko digal.
Kon lii boo ko tekkee doo xam dara.
Du question boo ko tekkee doo am dara. Aar la rek, lu lay aar la rek.
Kon tey boo ko tekkee woon, est-ce que di nga mën a yëy kaas bi?
Naa mën a.
Yëy kaas bi.
Loolu du dara. Yooyu moom du dara.
Kon est-ce que da nga koy takk nii ngir tiitalaate rek?
Xam nga la moo am njëriñ. Am nga ñaanal nit wala nga faj nit mu gis ci boppam.
Mais yii laa wax, est-ce que du da nga koy takk ngir tiitalaate?
Yii la rek.
Pour tiitalaate.
Du question takk ak nga ni.
Pour tiitalaate.
Kaay sol ko yow.
Déet, man kay bàyyi ma fii rek, man li ma mën a maa ngi ci yor micro di wax.
Kay kaay sol ko. Wala nga indi ko jigéen ko xam dafa am rab. Nga teg ko fii nga xool. Jigéen dafay dugg sax na ma sa ruruus li nëbb ko.
Kon mbir la.
Mbir la. Béjjén yi boo gisee dañoo am yu ñu ci sox ak yeneen ak yeneen.
Li béjjén lan la?
Ah.
Li béjjén lan la?
Ah, béjjén la rek. Man xaw ma béjjén lan la sax. Damaa yeew rek gis ko nii.
Da nga yeew rek gis yére bi nii yow nga sol.
Non. Damaa yeew ñun ma jëlal nangam nangam ak nangam, boo jëlee nangam na nangam nangam, boo ko defee dina la aal ci nangam ak nangam ak nangam.
Nga jël nangam ak nangam defee ko nangam ak nangam.
Defee ko nangam ak nangam.
Te xamoo béjjénu lan la.
Non.
Moom mu am nga fit.
Ku ñu dee doo am fit.
Ku la dee?
Ku ñu dee.
Ku la dee?
Samay maam.
Say maam ku luñ la dee?
Dañ maa jox ne ma jël rek.
Koo xam ne ñëw naan man sëtu xaw ma kan laa nangam sangam, te lu mu wax tamit duñ ko gis.
Man du ma sëtu kenn.
Kon say maam luñ la dee moomu?
Waaw, samay sëtu maam lañ, mais du ma sëtu kenn, du ma sëtu kenn kenn, samay sëtu maam rek laa.
Bu daal dama lay tooj. Mi ngi noonu kon mbokki internet Allô Sénégal, loolu lañ leen indiloon seen émission Ndaanaan.
Dalaloon tamit suñu ndaanaan bii di Momo du peuple. Di xale di jàmbaar ci waar wi. Ñu ñaanal ko Yàlla tamit. Ku ko mën a jàppale it nga jàppale ko tax ndax xale la, jeune la, wax dëgg Yàlla. 23 ans kese la am, nekk ci mbir yi. Lii noonu. Kon li leen loon seen émission ndaanaan, di leen wax nañ di leen wax ngeen abonné te activer cloche notification te xaar ni yeneen émission yi incha Allah. Ñu ngi ñëw ci beneen ndaanaan. Jaa ngeen jëf.